Safia, man la benn, maa ngi lay nuyu et puis di nuyu ñu ci plateau bi yëpp. Man dafa amoon lu ma bëggoon wax rek. Et puis si li ngeen di indi si débat bi tey, débat bi, je crois que mënoon na nekk, parce que loolu dafa bokk suñu aada Sénégal. Bu fekkoon dañu nekk actuellement dans un monde stable, folie, dépense ak xawma lan ak lan, ñu nekk moment de pandémie boo xam ne dañu wax distanciation, dañu wax dee leen raxasu, ñu wax yooyu yëpp. Man, je pointe du doigt directement, lii dama ko yàgg bëgg a wax, le gouvernement et en particulier le chef de l'État. Gis ngeen Safia, dëkk boo xam ne ñu ngi actuellement ci pandémie, Tabaski ci boppam moo fooruloon am. Lenn la ñu waroon def: région bu nekk, cette grande mosquée ba, imam ba rey xar, ñu ñaanalante. Je crois que ñu toog Sénégal diine on a zéro mort, pandémie bi mi ngi wàññeeku, moo gën ñu toog di wax après Tabaski: ay waay, dégg nga kii li mu def, folie bi, 2 jours, 3 jours, anamu corona jël na ñaata nit. Soyons raisonnables, parce que bu fekkee dañu ibbi lépp ne gars yi def la lu la neex, man foogoon naa ay attroupement fu ñuy jaayee xar ren du am, ay marché du fees, dara du am. Et c'est ça la réalité. Lii pandémie la boo xam ne dañ ko war a xeex mu dem, mais paraît-il que marché yaa ngi fees, góor ak jigéen ñëpp a ngi daw. Après quelque temps nit ñi war a voyager ji ci région yi, mais fu ñu jëm après? Wala dañu foog ne pandémie bi am mo? Non, je crois que chef de l'État bi muy ibbi diine léegi levé naa couvre-feu, levé naa yëpp, dina ne cette fois nag permettre ma kenn ku fi regrouper ay xar di jaay, wala am na loo xam ne naka lañ ko mun defee. Et ça, tu dois être pas un chef d'État, waroo doon follower, da ngay jël des fois sa responsabilité, parce que yow la ñu fal, yow la ñu fal ci dëkk bi. Est-ce que sénégalais yi conscientisé wu nañu, xam nañu feebar bi fan la toll actuellement? Lu waay neex nag ma wax, mais c'est ça la réalité. On ne devait pas célébrer cette fête comme ni mu amee actuellement au Sénégalais. Keroog dañu wane ay marché, dama tiit. Xaar leen ba gare routière yi ibbi, nit ñu duggandoo ñu dem. Après bu ñu ñëwee, s'il y a des morts, ñu ne ndogalu Yàlla la. Yàlla ndogalul dara si ñun ñii la. Donc faisons très attention. Man, ce que je conseille aux familles, téye leen seen doom yi si kër yi, bu ñu génn di ñaani ndéwénal, téye leen seen famille seen biir kër. Pandémie bi ngi Sénégal te loolu dina fa jur lu metti bu fekkee jóguñu si après Tabaski bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Mais chef d'État, tu ne devais pas autoriser ay regroupement jaay ay moutons, tu ne devais pas autoriser les Sénégalais di dem région en région si jamono ji si Tabaski bi. Ça, c'est très grave. Jërëjëf.
Yow, tu n'as rien à dire au président de la République. Tu n'es pas digne de donner des ordres au président de la République. Moo la dàq jàng. Taxaw nga fii di ko conseiller ne ko na rey nag yi fii, nag yi nga xam ne dafa am histoire, nag yi nga xam ne Léopold Sédar Senghor fekk na ko fii. Boobu mbalka moo fi nekk fii, doon ay mango, ñemewul koo laal. Abdou Diouf ñëw fekk nag yi fii, amul fitu laal ko. Le président Abdoulaye Wade ñëw fekk nag yi fii ñuy eere di dugg fu nekk, doo gis kenn ku ci rey yàpp. Moom nga di ko pousser à ce que na jël nag yëpp, joxe ordre ñu jël ko rey ko, yóbbul ko gaynde yi ak kii lu ci ay këpp ci kawam. Yow, tu n'es pas un bon conseiller. Tabaski woo foofa, kenn du tabaski fii. Kii li mu def da nga koo mën. Yow, kii taxaw nu bëgg ko indil musiba, te nu ne ku ñuy jiiñ ak ndëmm doo soccoo yeenu liir. Ñëpp ne xës ci kawam, ñu naan na bàyyi jàkka yi, na bàyyi lii, na bàyyi laa. Lan moo tax booba jógoo taxaw daal ne non, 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 ni mu def ci jàkka yi noonu wala ni mu def ci jumaa yi noonu la? Waxoo ca dara, da ngaa toog seetaan. Tabaski jot nga ne na ko arrêté, baare ko, te nga gis yoon wi ñu koy jaar ak ni ñu koy tàncee. Yow yaa ñeme sa borom. Man daal xaw ma loo bëgg, li nga bëgg xaw ma ko, mais yow amoo benn ordre booy joxe di ëlbatiku di dal ci kaw président de la République wala di ko sàkkal fu mu war a dëgg ab tànkam ak fu mu ñàkk dëgg ab tànkam. Laata nga fiy jógee, lu bari xew na fi loo xam ne yeyoo addu ci. Daa bañ ba sonn, mais jamono ya muy bañ naan bu fi nangam ñëw, bu nu jëli diw, bu nu indi nangam, boobu danoo daloon ci kawam, daan ne nangam yi nit ñoo nekk ca Chine, war a ñibbisi fii, war a ñëw fii, war a egsi fii, mu ngi leen fa bàyyi, coow lu ne kut ci kawam.
Wallaay Bakary Banora.
Waaw, mais
Wallahi su fekkante ne jege nga ma dëgg, di nga ma indil Youssou Ndour ak àdduna.
Waaw, mais
Nee na góor gi nee na àdduna kenn mënu koo xam.
Mais Benoît laal na point bu am importance, papa, muy li nga xam ne nit ñi ni ñu nekkee di dem ci marché yi.
Nangu naa loolu, mais bu mu ko defee noonu, man la may wax mooy li mu wax ne Tabaski ren warutoon a am, te nee na Macky Sall moom moo ko waroon a décréter. Lan moo tax mu di ko dugal? Moom moo koy jox ay ordre pour mu jóg taxaw loolu, ay wucca am Benoît mooy jóg taxaw di ko défendre.
D'accord.
Nit da ngay waxal Yàlla ak yonentu beeg borom Tuubaa. Mën na koo jënduloo fas wu yaa biir, waaye su ngóob ma jotee mu daw ba ko. Bakary Banora, seetal ma Youssou Ndour nee na àdduna nee na kenn mënu koo xam. Seetal ma ko wala amul. Youssou Ndour a ko wax, seet ko. Mu ne góor gi nee na àddina kenn mënu koo xam.
Loolu mooy womat.
Est-ce que mën na ko am?
Bakary, génneel papa womat, incha Allah ci kanam. Prosper, Benoît ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mona Lisa Diop, je t'embrasse très fort ma chérie. Am na point yu am importance yu mu laal. Ci début bi laal nañ ko, muy fi ñu nekk nii, coronavirus bi nu mu demee ak ñun d'habitude ni ñuy féetee tabaski. Ku ne xam nga tabaski bu jub see, ñëpp dañuy dem ci marché yi jënd bagage yi, promotion gi day bëri, wanteer wanteer gi, marché gi, ñu bëri dañuy profité changer seen yu bëri seen i kër. Muy seen muy lu bëri yoo xam ne ci mbedd bi nga ko mën a amee. Jëndum xar yi même chose, parce que jëndum xar yi, sénégalais tàmmul jënd à distance. Il faut que mu dem ba gis la muy jënd, teg ci bëtam, daal di jënd. Ak ni mu demee nii yëpp, est-ce que yooyu yëpp dina possible comme ni nga ko waxee au début aussi? Est-ce que du metti aussi ak corona bi? Est-ce que du ñu dem ba cas yi gën a bëri su fekkee on continue comme ça?
Waaw, parce que Benoît quand même wax na lu am solo.
Muy Muy.
lu mat a bàyyi xel. Muy ba ma mayee tuuti rek ma ñëw. Parce que c'est vrai que Sénégal fi mu toll quand même ci diine, dafay xaw a compliqué pour ñu war a mun a jënd xar autre que niñ koy jëndee, parce que xar kenn du ko jënd online. Xar moom kenn du ko jënd online, parce que même bu dul dara it war nga xar dafa am gannaaw digal bi Yàlla digal effectivement ñu tabaski, dafa am nu mu war a mel.
Tout à fait.
Ci bët, ci nopp, ci mat, ci geen, ainsi de suite, et cetera, et cetera. Yéen a ma ko gën a xam. Du ma ci appesantir quoi. Mais man li ma comprendre ci waxam rek mooy que danger bi nga xam ne le danger dans lequel nous sommes, te loolu am na lu ma ci brossé tout à l'heure, parce que moom li boo gisee muy wax loolu, parce que dëkk ba mu nekk, le président a mis en avant l'économie que nit. Pour moom, Business is business.
Il s'inquiète.
Mooy primé sur effectivement l'être humain même. La preuve, actuellement ci monde bi ñoom ñoo gën a jànkonteeg ay cas yoo xam ne xamul fan la koy waxee moom. Et c'est extrêmement important parce que aussi quelque part li père wax aussi gis nañ ko fi Sénégal. Le président de la République a été affaibli même par ses propres populations. Loolu aussi dëgg la. C'est la vérité.
Dal ci kawam, indil ko aw ay.
Il a été affaibli par sa propre population.
Sa propre population.
N'est-ce pas? Ci jàppal bàyyi, parce que la preuve dañ doon wax, parce que xam nga lan moo gën a bon? Moom mooy li ma doon wax encore une fois ci commencement émission bi. Iqara boobu ñu doon wax, ma doon wax. Pourquoi ma ci appesantir? Ñaata yoon lañ fi dégg ubbi leen jàkk yi ndax ñu mën a dugg ñaan, ubbi leen jàkk yi ndax ñu mën dugg ñaan, feebar bi dellu ginnaaw. Jàkk yi ubbeeku na depuis 3 mois, ñu ngi fay dugg di ñaan, feebar baa yi gën a yokk.
Xol yi la.
N'est-ce pas? Donc affaire bi fan la? Est-ce que jullit ci jàkk rek la mën a ñaane? Est-ce que jullit ci jàkk rek la mën a ñaane?
Bàyyi leen jàmbur.
N'est-ce pas? Mais li ma bëgg a wax rek mooy, pour revenir un peu ci li ñu doon wax sànq, nañ ci bàyyi xel, c'est important, parce que boo xoolee dëkk yi nga xam ne ni effectivement précipité nañ seen déconfinement yëpp, ñi ngi wàññeeku waat di wax waxi reconfinement, parce que la maladie, elle est là exactement.
Tout à fait.
Te nii ma gis ñuy comporté woo, je l'ai dit tout à l'heure avant que même na benn intervienne, Ni ma ko gisee nii, man de vraiment j'ai peur, très honnêtement, parce que wax naa ko sànq, ah ça va, nous allons tout droit vers le mur.
C'est vrai.
Mais pour mais
dinañ tabaski ngéwél ak Espagne.
Mais voilà, mais quand même ñu nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel ci loolu.
Xale yi dinañ Tabaski du am.
Parce que dama wax ne suñu xoolee ñun li ñuy waxtaanee sànq, dama wax ne sans la femme rien ne va, mais avec la femme rien ne va plus. Loolu nag dégg la laaj.
Waaw.
Li tax Dama déglu discours jigéen ñi, dama ah.
Femme sonal na la de. Femme da laa sonal.
Femme daf maa sonal.
Waaw.
Peut-être parce que ni ma bëggoon ñu mel, meluñu ko.
Te yow nii nga mel nii, def sa kii Lacoste, toog nii plateau, ñëpp di apprécier.
Femme tax.
Femme a ngi derrière.
Waaw, moo tax ma bëgg nag, bu doon sama sago kenn du leen dut baaraam. Bu doon sama sago.
Dama bëggoon comprendre rek.
Bu doon sama sago kenn du leen yey.
Nii nga mel nii, clean ci kaw ba ci suuf, ñi ni di la xool di apprécier, femme a ngi derrière.
Loolu mënoo ci dara, kenn mënu leen a tàgg ba tawte wunu.
Waaw, non, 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 non.
Mënuloo ci dara, kenn mënu leen a tàgg ba tawte wunu.
May ma tuuti ma ñëw.
Du ñëpp de.
May ma tuuti ma ñëw. May ma tuuti.
Maanaam mënuñoo jag.
Certes mënul nekk ñëpp. Àdduna du neex it ba mu nekk ñëpp. Yàlla mi bind ñëpp it, ñëpp gëmuñu ko.
C'est vrai.
Donc mënul nekk ñëpp, mais dama gis, dama seetlu ne ñetti fête moo fi nekk, les trois fêtes fondamentales ci turu diine: Tabaski, Korité, Tamxarit. Soo nee Korité, soo koor a jiitu. Jigéen def na ci melokaan boo xam ne kenn bëggatul sax Korité ak suukaru koor, maanaam lu ñu dugg mu ëpp. Kenn bëggatul sax waxi suukaru koor, waxi Korité, ndax jigéen ñi.
Dañ koy pare de.
Waaw, lépp ñoom ñoo koy Ñoom ñooy indi lépp.
Muy benn. Nga ne Tamxarit, ñu toll ci yàq, boole ci seen cere bomb rek. Boo seetloo jigéen ñi rek ak seen bomb Tamxarit rek, mag ñi am AVC ñëpp fa lañ après lendemain comme Tamxarit la ñuy AVC, ndax ay ña nga ca boulet ya, ña nga ca nu mu tuddati, fromage gruyère, lu ñu dugg mu ëpp.
Tàndarma yi.
Tàndarma. Nga ñëw ci Tabaski.
C'est vrai en plus.
Li sonal ni li so góor ñi sonn ci Tabaski yëpp, jigéen ñi leen sonal. Du seeni doom de, du seen bopp, jigéen ñi leen sonal. Xar mi tuuti na. Xam nga, imaginer mag mu xëy suba di daw dang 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 ba Yàlla may ko lu mu jëndee am xar, 75 000, 80 000, 100 000, indi ko yeew ko ci buntu kër jabaram, génn tël daal di xool xar mi, mu xool ko, mu ne ko: "Kii ani yaayam?" Maanaam di ko xamal ne kii dafay nàmp ba léegi. Na waaw, kilifa yeew na xar, reyante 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 ba am xar, indi ko ci këram yeew, jabar ji génn fudd ne ko: "Nijaay, xar mi nga indi, ani yaayam?" Xam nga lu mu ci jublu loolu? Pour wane ne xar mi ngi nàmp, mi ngi nàmp ba léegi.
Am mbote la.
Waaw, kooku loolu jeexalul xol loolu.
Wallaay wallaay.
Lu ñu
Naan la sa mbote mi rey mu dee, reyul mu dee.
Non, bu la laajee waxee mbote sax, da ngay xam ne mbote la. Dañ naan ani yaayam lañ lay laaj.
Waaw, di la saaga ci kër gi.
Yow ngay xool yow ani yaayam mooy maanaam torture psychologique la.
Waaw, di la saaga.
Avant même Tabaski di ñëw.
Di la saaga, di la wax lu nekk ci kër gi.
Ponkal mu yeew Man dem wuti ñëw yeew am xaram, nga naan ko ani yaay xar mi nga indi ni, ani yaayam?
Papa, lu mu wax?
Di la saaga ci kër gi ak di la wax lu nekk, soo mujj gi yow Yow borom kër ngay doon, waaye nii rek ngay def, da ngay bokkatu.
Andee mbote.
Yow de bokkoo ci ñooñu, yow de doo bokkatu.
Yow su ma waxee ngeen nga indil ma histoire wax ci Sofia.
Doo bokkatu. Yow xam nga ne kenn du la wokk nga ne pat.
Léegi nag Léegi ma wax ne parce que
Walaay li xel li xam ne di ko walaay xam nga ne jege ab ñag moom moo tax jinax di dagg caqu muus.
Dëgg la.
Waaw, waaye duma la ba taxaw sa dënn lu kii.
Papa, ay doomam toog fi nga koy duma.
Ah.
Papa, waxal leneen.
Koy doore fii.
Waxal leneen. Maman Aïcha ñeme ngaa jóg naan danga koy
La ilaha illallah.
Mama
Papa, bëgg nañ la lool, mais
Man de lenn rek laa lay wax.
Kon naa ko faussé ba mu damm.
Man de to bokk nañ plateau.
Yéen duma leen wax li.
Maman Aïcha, nga ni loo koy def?
Faussé ko mu damm. Ceinture noire.
Ah, dégg naa nga koy wax de, dégg naa nga koy wax de.
Papa, arrière.
Sow.
Yow defoo benn armation.
Soo leen paree nga aw ne yóbbu papa ma aw ne yóbbu
Defoo benn armation, ay lamb yooyu nga fi wax.
Donc, may wax ne
Karaté dafa gaaw.
Waaw.
Waaw.
Yow sa kër ak ni ngay waxee nii, tànku njëkkee mus na fa génn, tànku njëkkee, ay tànku goro wala yàkkalu njëkkee yooyu, yaa ngi boobu ba tey yaa ngi sikk jigéen ñi, mais loolu yow mi nga mus na génn sa kër?
Jamais de la vie.
Tànku njëkkee musu fa génn.
Jamais.
Musu faa génn.
Jamais de la vie.
Sa jigéen musoo ko te
Jamais.
Loolu du farata.
Jamais, père.
Day for.
Xam nga dama wax ne ba ma dalee toog ci télévision bii di wax, ma ci sant Yàlla. Dama ne jomb naa di wax loo xam ne sama waa kër déggee ne père mii kat day sóob.
Billaahi.
Yóbbu naa ab tànk ba tey.
Waaw, yow yóbbu nga tànk ba tàyyi parce que li la ci
Mais après nag bëgg naa nga ñëw ci baaxu loolu.
Gune bu ndaw.
Ma ñëw, may ma tuuti ma parce que gis nga coow li la ci jamono bi, ñoom ñii la.
Gune. Yóbbu naa tànk
Ñoom la, ñoo ko la jël.
Dama ne yóbbu naa ab tànk laa wax.
Mais nag xam nga ñoom lan mooy seen problème ñoom?
Déggoo ma de.
Waaw, xaaral, yaa may dégg.
Doon naa gune gu ndaw di paas 5 dërëm.
May ma ma ñëw. May ma ma ñëw.
Di paas 5 dërëm ak Pikine. Di paas 5 dërëm di yóbbu ab tànk di ñëw.
May ma ma ñëw Père, may ma ma ñëw. Parce que gis nga bari na lu ñuy waxtaanee. Ñoom ñii ñoo ko la jël ñoom.
Déggoo ma de. Dakar Pikine 5 dërëm.
Ndax xam nga loolu lan mooy seen problème ñoom?
Ma di ko paas di yóbbu ab tànk.
Dañuy faral di wax ne balaa ngaa jàng laxas da ngay mokkal laqar ci ba pare doog a jàng laxas.
Dama
Boo njëkkee mokkal laxas, boo ko laxasee ba pare noo koy laxasee?
5 dërëm Dakar Pikine.
Bala ngaa jàng laxas da ngay mokkal laqar ci ba pare Doog a laxas.
Baay Gaynde Pikine. Ma paas juróomi dërëm.
Mais Prospère, jigéen bu jógee kër ay yu góor ñëw dal si yow, yaay kilifaam.
Dem yóbbu ab tànk.
C'est-à-dire man demi kilifa, man xaw ma demi mesure, parce que bu ma la déggee mës nga toog fii plateau, yow nga ni sa kër du am nangam. Que ne jigéen nan laa la ko mën a expliquer? Li ma dégg ngay wax mooy sa mooy yow doo nangu sax jigéen jox dépense, maanaam góor bu normal du nangu jigéen joxe dépense këram. Mais n'est-ce pas que sa kër yow yaa fay kilifa? Mooy lim fi lim cere bi ñu bomb ak tàndarma, Jigéen ñi bëgg lu ëpp, n'est-ce pas que yow parfois sax yaay joxe li muy jëndee greffage?
Yàlla tere ma lekk ndawal ak sama jigéen. Yàlla tere.
Fi ngay waxee déedéet concernant yenn affaires yi, lu tax yow sa jabar doo ko xamal que ne tu es dans l'excès, yow kilifa bi?
Yàlla bu ma
Doo ko xamal mooy mu laaj la greffage bu 300 000, nga ne ko tu es dans l'excès.
Falaa jëm
Muy bombu cere def ci tàndarma, nga ne ko dindil lii.
Falaa ma jëm si nii, bàyyil ma tontu Nana. Nana.
Waaw, Nana, c'est Nana, oui.
Nana, d'abord gis nga, wax naa sànq sama njëlbéen wax. Ñun bari na lu ñu sonal suñu réew mi si ni ñuy jaamoo Yàlla, fekk ne ñàkk xam ak effectivement maa tey moo ñuy sonal ñun. Parce que gis nga, d'abord jaamu Yàlla du nu la neex nga koy defee. Yàlla dafa yónnee ñu bind ba fi.